Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Dafa sofu rek ci ayaat yiñ doon daanee woon démb. Yàlla doon wax ci wàllu couleur yi, séddale ko ñeent. Tuddoon na couleur bu ñuul, wax bu xonq, wax bu weex, mu yóbbuwaale yeneen couleur yi ci des. Mu séddale ko nabaat yi, muy gàncax yi, séddale ko jamaat yi, muy lépp luy dund te amul roox, mooy rek lépp lu fi nekk lu amul roox. Waaye tamit séddale ko xayawaan yi, mala yëpp ak yent yent yi dugg ci. Mu séddale ko tamit ak nit ñi. Wane ne couleur yi ci man Yàlla la soqee ko. Man la soob ñii xees, ñii ñuul, ñi nekk ay métis. Noonu laa ko defee ci mala yi, defee ko ci jamaat yi, defee ko ci gàncax yi. Noonu ma defee ko ci gàncax yi, couleur yi wuutee, caf nga yi tamit noonu la ñu wuutee yee. Noonu ma defee ko ci nit ñi, ni couleur yi wuutee, ñi la langage yi wuutee, kii dégg langue bi, kii déggul bële. Loolu lépp man Yàlla ci la soqee ko. Waaye buñ ko seetee ci aaya ji, couleur yi mu tudd yëpp, benn rek la ci dàkkantal, mooy ñuul. Tudd na mu ne xaraabiibu suudun, maanaam ñuul kukk. Waaye kon tudd na weex, waaye taxut mu utal ko dàkkantal. Tudd na bi maanaa xonq, taxul mu utal ko dàkkantal. Waaye ñuul moom tudd na dàkkantalam. Ba tax na dàkkantal yi nekk ci Alquran, boo koy seet, ñaar moo ci ne. Am na ci dàkkantalu zone muy asfar, mu ne faaqi'un lawnuha, kooku am na ci suratu Baqara. Waaye fii tamit ci saar wi Faatiri am na mu ne garabibu suudun, muy tekki ne kon ndeke ñuul jërul xeeb, ndax Yàlla tudd na sa ñuulaayu kukk bi. Moo tax kon bu la Yàlla joxee der bu ñuul, bul ñee ba maanaam borom der yu xees yi ba tax ngay xeeb sa der bu ñuul bi, nga bëgg koo soppi di xeesal, matu ko. Ni nga bëgg a mel ni la Yàlla melale moo ko gën. Te Yàlla mi bind jëmm yi xam na jëmm ju nekk ban der moo ko war a mën a muur, moom méngoog jëmmam ja. Su boobaa nag, bu Yàlla méngalee sa jëmm ji muy der bu ñuul, nga bëgg koo xeesal, mën nga cee jëlee cancer, mën nga cee jëlee tamit sa der bi am problème. Bis bu ñu la war a opérer, saa yu gaa yi ñëwee rek, médecin yi rek mu xëtt. Te loolu ñu ngi koy gis, ñu ci bëri di ci ñàkk seen bakkan. Kon maanaam xeesal xeeb sa bopp la, xeesal weddi meloo la Yàlla wi mu la jox la, xeesal tamit bëgg a wan Yàlla ne ko ni nga ma melal neexuma, te Yàlla moom ni gën ci yow la la melal. Moo tax moom mooy aji bind jëm ne allah yaalamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Kon ki bind xam jëmm ju ne la méngoog, wax dëgg Yàlla nam la melal, boo yeboo rek nga bàyyi ko. Te sa ñuulaayu kukk boobu tamit Yàlla dàkkantal na ko. Kon loolu maanaam war nañ koo sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax arab yi buñ ne aswadu rek xir bi bun la ñuy wax. Léegi-léegi nag lu néew ngay gis ñu jiital comme ni Alquran def ni tudd xaraabibu door a wax suudun. Loolu bëriwut maanaam, waaye moo ëpp balaaxa. Maanaam tudd kukkaay bi door a tudd ñuulaay bi, loolu moo ëpp balaaxa, moom la Alquran wax. Ndax liñ gënoon a miin ki toftaloo yi mooy nga ne suudun xaraabibu, aswadu xirbibun. Waaye nag nga ne maanaam xaraabibu suudun, wax jooju moo gën a foor, moo gën a am balaaxa, te moom la Yàlla def ak ñooñ. Mooy tudd sant door a tudd dàkkantal. Loolu léegi tubaab yaa ngi koy def, ñu ci bëri tey seen passeport yi wala bu ñu leen di bind seen ki, da ngay dégg ñu ne la Njaay Moodu au lieu que ñu ne Moodu Njaay. Dañuy njëkk a tudd sant ba door a tudd maanaam door a tudd tur wa. Kon Alquran dafa tudd maanaam dàkkantal bi door a tudd melokaan woowu nga xam ne moom lay dàkkantalal ci kukkaay ba. Kon ba mu ci paree nag ci couleur yi, mu tofal ci ne borom xam-xam yi rek ñoo ragal Yàlla. Innama ji xasru la, ndax Yàlla ku la ko gën a xam gën la koo ragal. Boroom xam-xam yi nag ñoo mën a xalaat ci couleur yu wuutee yi Yàlla def ko ci melokaanam yu wuutee yi ak ci jëmm yu wuutee yi. Loola boroom xam-xam moo ko mën a xalaat, moo ci mën a segg ba xam ne dëgg dëgg daal Yàlla rek a Yàlla. Moo tax kon innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama, loolu dafa bëgg a wax ne boroom xam-xam yi rek ñoo ragal Yàlla. Moo tax yonentu bi daana wax ne man maa leen gën a xam, maa leen ëpp xam-xam, looloo waral man tamit maa leen gën a ragal Yàlla. Moo tax tamit képp koo xam ne sa xam-xam bi juralu la ragal Yàlla, yow moom ku réer nga. Sa xam-xam ba duñ ko compter xam-xam. Xam-xam daal pire la muy jëriñal borom mooy ragal Yàlla, waaye bu amul ragal Yàlla rek amul njariñ. Moo tax kon aaya ji Yàlla tagg na ci xam-xam, ndax xam-xam dafa foor, ndax Yàlla yàllaam nga li muy foor foor ba mu ne man maa ko seede.
Da cee ñaareelee malaaka yi, borom xam-xam yi la ñetteelee. Shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu, lu ca tegu wa ulul ilmi. Fale tamit bi muy tagg borom xam-xam yi, yarfau llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaat la wax. Kon Yàlla bi mu yëkkatee ci biir ñu gëm ñi seen daraja, ci biir ñu gëmut, waaye ci biir ñu gëm mu yëkkati ca borom xam-xam ya seen daraja ya ci kaw ñi nga xam ne nii maanaam xamuñu. Fale tamit dana wax ne hal yastawi lazina ya'lamuna walladina laa ya'lamun. Kon xam-xam lu ama am njëriñ la. Moo tax Suleymaan biñ ko tànnaloo ñett: alal, nguur, xam-xam, mu tànn xam-xam. Ba mu ko amee rek, tabaarakallaahu, nguur wuy si ko, ndax nguur xam-xam a koy jiite. Bi ko nguur gi wut see rek, wuy see rek, alal wuy si ko. Xam-xam a foor gi mu foor a tax yonentu bi lu ne Yàlla jox na ko ca ba mosul ko cee ñaan ndollal ba mooy xam-xam. Xam-xam rek la tàllal loxo de ko dolli ma ci, wa qul rabbi zidni ilman. Waaye amul leneen lu Yàlla lu yonentu waxati Yàlla ne ko dolli ma ca. Kon xam-xam kenn du ca doyal, loo ca gën a am gën a bëgg a dem ca kanam. Waaye xam-xam nag ba ca am njariñ pire mooy boo xam ne dalaa bijjal ak ragal Yàlla. Waaye inna alladi lam yaxsha rabbal alamina laysa bi alimin walaw afnal funuuna. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax Xaadimu Rasul, mu ne koo xam ne waat naa ne ragalut Yàlla, bu jeexoo leen fànn xam-xam yépp tamit jaahil la, waaye du alim. Kon alim pire mooy ku ragal Yàlla. Aaya yi tegu ci nag mu war a nekk suñ bind bi, Yàlla ngi ci tagg alquran ak ñoñam ña. Gën ci lu ñuy jàng soo ko xamee mooy alquran. Gën ci lu ñuy joxe mooy alal ju leew nga dimbale ci nit ñi. Gën ci lu ñuy taxawee mooy julli juróom yi. Moom lay wax si nii di tagg alquran ak ñoñam ñaak tabaarakallaahu ñoom doon na loo téeréem ba moom lay wax si nii. Moo tax mu ne inna alladina ndaal ña nga xam ne yatlu na danañu jàng kitaaballaahi, téeréem Yàlla bi muy alquran, wa aqaamu ñu taxawal dàkk asalaata julli, wa anfaqu ñuy dundalee mimma razaqnaahum ci liñ leen wërsëgal, ñi koy defee siran ci nëbbu wa alaaniyatan ak ci feeñ. Su fekkee boo saraxee wala nga maye ñu bëri roy la te joo ca ngistal, joxe ko feeñal gaa gën nëbbu ga. Su fekkee ne nag boo feeñalee mën nga caa ngistal, su boobaa nëbbu gaa gën feeñal ga. Mu ne ñu def lii de yarju na ñoom danañu yaakaar tijaaratan am njaay, njaay goo xam ne lan tabuura du lamb mukk, ndax man Yàlla maa leen koy fay muy ak payoor. De di moom nag li yoo fiyum ngir na matal leen moom Yàlla ujóorahum seen payoor ga dana ko def, seen payoor ga mooy aljana. Wa yaziduhum dana dolli leen min fadlihi ci ngëneelam buuñaa leen ko, te mooy ñi ramm ku leen mos a sonal. Innahu naka moom Yàlla xafoorun jéggalaa kon la de. Ba tey moom Yàlla moomu tamit maanaam moom moomu mooy jéggalaa kon bi, waaye shakurun santaa kon la. Ku mën a jéggale la ci bàkkaar yi, waaye day sant tamit lu néew liñ koy defal. Walladi la nga xam ne aw xay naa wax yu nañ ko tabay mooy alquran ilayka jëm ci minal kitaabi ci téere bi, huwa moom alxaqu mooy dëgg, musaddiqan muy aji dëggal li ma bayna yadayhi la ko jiitu woon ci téere Tawreet dugg Linjiil dugg. Inna laaha naka Yàlla basirun aji xam la bi ibaadihi ca jaamam ya. Waaye bu nee nga inna laaha naka Yàlla la xabirun aji dañ kumpa la, ba tey basirun aji xam la bi ibaadihi ci jaamam ya. Suma awras naa topp doona loon nañ alkitaaba téere ba di alquran allazina ña nga xam ne istafay naa tànn nañ leen, mu xasaf mafool ma istafaynaahum. Kon téere Yàlla bi ku ko xam wala nga xam ca rek bokk nga ci ña Yàlla tànn. Min ibadina ñu tukkee ko ci lenn ci suñuy jaam. Fa minhum am na ca ñoom nag ñooña ma doon loo sama téere bi ñetti xaaj lañ. Am na ca ñoom koo xam ne zalimun aji tooñ la li nafsi ñeel boppam, toujours mi ngi ci bàkkaar. Wa minhum am na ca ñoom muqtasidun koo xam ne dafa diggu doomu. Wa minhum am na ca ñoom saabiqun koo xam ne dafa jiitu bil xayraati ci xiw yi, moo raw ñëpp ma ngi ca kanam. Waaye ñett ñi ñëpp mi nga xamee bi isnillaahi ci coobaree Yàlla. Zalika loolu te mooy Yàlla doon na loola téere bi nga di ko taxawee, di ko jàng, di ko jàngale, di ko jëfee. Huwa moom dong alfadlu mooy ngëneel, xasru la, alkabiru gu màgg ga de. Waaye ku mu ci ñetti kuréel yi tamit mooy zalim beeg maanaam muqtasid beeg saabiq bi, ñoom ñett ñëpp dañoon dugg aljana. Moo tax mu ne ñoom ñett ñëpp yadxul maanaam jannaatu adnin aljanay beel ñeel na leen, aljanay beel ja yadxuluunaha ñoom danañu tàbbi ko ñoom ñett ñëpp. Yuhallawna buñ fa duggee def na takkaayal leen fiyaa ci aljana min asaawira ci ay njara ay lam min zahabin yoo xam ne ci wurus la bàyyi ko, wa lu'lu'un ak wurus lu'lu, wa libaasuhum seen koddaay fiyaa ci aljana xariirun suwaa lay doon. Buñ fa tàbbee ba dugg nag wa qaalu dañ wax ne alhamdu sant lillahi ñeel na Yàlla ladi Yàlla ma nga xam ne azhaba demee na annaa walis ñu alxasana suñ njàqare gi, njàqare gi ñu doon tiit yëpp maanaam amatuñ ci surtuñ ca dara, njàqare bàmmeel ak lënd maay ga, njàqare rek taxawaay bis nañ ceeg coono ba, Njàqare siraat ak jéggi ba yëpp mucc nañ ci. Inna rabbana, naka borom suñu, shakurun, santaa kon la suñ jëf yi lu muy néew néew, la gafoorun, jéggalaa kon la suñ bàkkaar yi ak lu muy bëri bëri de. Kon Yàlla rek a Yàlla. Ayaat yi Yàlla ngi ci tagg Alquran, jàng ko ni mu màggee, mi ngi ci tagg ñooñ Alquran. Tudd na ñetti jëf yoo xam ne moo ëpp doole ci jëf yi. Bépp jëf boo xam ne làmmiñ a ko war a wax rek, la ci ëpp doole mooy jàng, mooy jàng Alquran. Lépp lu làmmiñ waxati rek, Alquran la ci ëpp doole. Muy benn. Lépp loo xam ne cër a koy war a taxawee, jullee ci ëpp doole. Lépp loo xam ne nag laajut ñaq waaye dafa laaj ñuqi, lu ca gën mooy génnee xalal jox ko néew ci doole yi, te ba nga koy def Yàlla tax, bañ seen gis tal, moo xam feeñ na, moo xam nëbbu na. Kon jàng Alquran am na doole. Jàng Alquran, ku ko def benn xaraf nga jàng ko ci Alquran, benn xaraf laa wax, te bi nga koy jàng yaa ngi jàpp, njàpp la, njàppal farata la, nga julli ci jullee farata, jàng benn xaraf ci Alquran, xaraf wu nekk 100 yiw la. Kon bu Faatiha jeexee, saar jeex, looy am ci yiw kenn xamu ni mu toll. Benn xaraf, benn boo jàppee njàppal farata, julli si jullee farata, xaraf woo jàng ci sa biir julli gi 100 yiw la. Su fekkee njàpp la, njàppal naafila la, nga julli ci julleeg naafila, xaraf woo jàng 50 yiw la. Su fekkee ne nag da ngaa jàpp rek waaye julli woo, maanaam jàngoo ko ci julli ga, da ngaa jàpp rek jàng Alquran waaye duhut ci biir julli, xaraf woo jàng 25 yiw. Su fekkee ne nag yow jàppoo nga jàng Alquran, su boobaa nag xaraf woo jàng 10. Moom la Yonent bi tudd ne ku jàng Alquran am nga 10 yiw, waaye nam ma ci alif laam miim mooy xaraf, waaye déedéet, alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Loolu mooy ki ko jàng te jàppoo. Waaye boo jàppee mu nekk ci julli muy farata 100 yiw, buy naafila 50 yiw. Boo jàppee julli woo 25 yiw. Soo jàngee jàppoo nag mu door a nekk 10 yiw. Kon Alquran ku ko mokkal wala nga mokkal ci, wala bët bu set loo bëri bëri soxla jàng ñaari hisib, li ngay xam ci yiw kenn du xam ni mu toll. Kon Alquran dëgg-dëgg mooy téere bi jara sonnee. Moom la Yàlla wax yonent bi ne ko jëfandikul ci téere bi nga xam ne ci laa la wax yu, ndax sa tedd nga ak sa tedd ngay nit ñëpp ci téere bi la nekk. Kon ku bëgg a tedd ci xeet bi fokk mu fonk Alquran di ko jàng. Loolu kon nañ ci bàyyi xel bu baax ci jàng Alquran ak ngëneel yi nga xam ne làmboo na ko. Léegi nag mu tëmb mu Alquran bu ko waxee ngëneel la, ñi cay xëppale mooy jàngkati Alquran yi ak ña koy jàngale. Moo tax mu ne ñay jàng Alquran di ko jàngale danaa matal seen ak payoor. Seen payoor gi leen Yàllay matal mooy aljana. Moo tax mu ne li yuwaffihim ujurahum, bu ñu dee dem aljana. Léegi nag mu ne daa leen dolli buuñaa gi, mooy wa yaziduhum min fadlihi, danaa leen dolli buuñaa leen ci sama ngëneel. Buuñaa ga nag xadiis yi ne nañ mooy Yàlla samp leen ëllëg ñi ramm. Jàngkati Alquran yépp di ko jëfee, bu yowmal qiyaama Yàlla da leen di taxawal ca buntu aljana wala buntu kon safara, takkal leen, décorer leen, ñu sol ay yére yoo xam ne suwaa yu rafet la, ñu takkal leen ay seen ci seeni baat, takkal leen ay wurus ci seeni loxo yi, ñu décorer leen. Yàlla ne leen taxaw leen fii, ku ngeen gis muy dem safara te mos leen a defal teraanga rek, may naa leen ngeen ram ko. Ku leen mos a defal teraanga laa wax nag. Ñu ngi nii gaa yi mbëkk néeg yaa ngi yóbbu gaa yi safara, taxaw leen fii, ku ngeen gis mu defal leen teraanga mu jaar fi rek ramm leen ko, may naa leen ko. Gaa ya taxaw foofa raa ndeysaanam, ku tudd ñooña sa xel daj Sëriñ Ahmed Sakhir Lo. Ba mu taxawee foofa ndeysaanam, benn waay ñu njañ ko jëmee safara. Waa ja xàmmee ne yee Sëriñ Ahmed Sakhir Lo nga nale, nuyu ko. Mu ne mu jaar ca turam, mu jaar ca santam, kan la? Mu ne ko man ah sëriñ yaa gaaw a fàtte. Bay kokki jafe ndox maa la rootaloon nga jàpp, ba kokki di jafe ndox maa la rootaloon maanaam ndoxu taalibe yi. Mu ne ko wax nga dëgg, bàyyi leen ko. Nga gisaat waaju njañ jëmee safara, mu ne sëñ Malick Jóoba nga nale, xool nuyu ko, sëñ Malick xàmmee ko, mu ne ko bay ndar di jafe andi woon naa saakoob ceeb sa daara ji. Mu ne ko wax nga dëgg, bàyyi leen ko. Am koo xam ne day gestoo seen sëriñ Mor Mbay Siise, waa jaag alquran nam jën ndeysaanam. Mu ne ko sëñ Mor Mbay Siise bi Jurbel di jafe mosoon naa andi yekk ci sa daara ji. Mu ne ko wax nga dëgg, maanaam bàyyi leen ko. Noona ngay rappelé sëriñ daara yi jàngale yépp, sëñ daara Cheikh mu sëñ ba Sambaraxi Xaafis ndeysaanam, sëñ Oustaz Omar Ndiaye ak ñu mel noona siin ci jàngale alquran, jàngal ñu bëri. Soo liggéey dañ leen di taxaw décorer leen, ñu taxaw ci buntu safara. Ku leen mos a defal teraanga bëgg a jàll rek, ñu wax ak moom, Yàlla ne leen rambu leen ko, maa leen ci may digal. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Kon jar naa alquran a jara sponsoré. Boo ko defut fii tamit, boo liggéey Yàlla dañ leen sponsoré, ñoom ñooy jàng. Su ko defee nag boobaa ku leen defaloon teraanga rek nga bokk ca làng ga. Mu ne tamit alquran la lim ne man Yàlla maa tànn Alquran ku mën dara ci téere bi rek bokk nga ci ñi Yàlla tànn. Summa awrasna alkitaaba lazina stafayna min ibadina. Istifaawu jooju ku sa bëgg a bokk foog nga man dara ci téere bi Yàlla boole ko di ko jàng. Waaw, Yàlla tànn la, lu ko dàq am na. Yàlla nag bu la tànnee sa tànn googa nga nekk tooñkat du ko yàq. Moo tax mu ne ñama tànn pourtant am na ca fa minhum zalimun li nafsi, am na kuy tooñ, kuy tooñ kay tooñ nag mu ne mooy koo xam ne yu bonam ya dem na sax ba ëpp yu baaxam ya. Kuy tooñ mooy koo xam ne maanaam zahiram bi moo gën baatinam bi, waaye loolu lépp nag lu yàq dara ca tànnam ga. Comme mi ngi jàng alquran fonk ko rek, Yàlla man Yàlla tànn naa ko. Muqtasid mooy koo xam ne maanaam zahiram ak baatinam ñoo xem kepp. Ñu ne muqtasid ba tey mooy koo xam ne lu baaxam ak lu bonam ñoo xem kepp. Saabiqun bil xayraat nag mooy koo xam ne mbaax ga nekk ca moom ak jàngale gaag jub gaag jubbanti na ca, defal na ca ay junne junne, defar ca ay million, ñi xamee ca xamam nga, jàngee ca jàngam nga, jubee ca jubam nga, kooku moom saabiqun bil xayraat la. Dañ ko laajee Aysa mu ne waaye lu ci mun di am nag ñoom ñett ñëpp aljaana lañ jëm. Moo tax mu ne yadxuluunaha jannaatu adnin yadxuluunaha, ñoom ñett ñëpp dañ dugg aljaana. Waaye su fekkoon ne ku man téere bi nekk tooñkat doo dem aljaana, dana musiba xam de. Su fekkoon ne boo digg doomoo doo dem aljana, musiba am. Lu fekkoon ne saabiquuna rek moo tax saabiquuna yi moom la Yàlla mujjal, waaye njëkkee na ca tooñkat yi ngir seen xel dal, mu tegal ca maanaam ñu digg doomu ñoom tamit ñu gën a toogaat, mu door a mujjee maanaam tabaarakallaahu ñu jiitu ña. Kon kenn du Yàlla, Yàlla ku bëri yërmande la. Moo tax téereem bi loo ca man di ca góorgóorlu rek yërmande Yàlla day gën a gaaw a sotteeku ci sa kaw. Kon dañ góorgóorlu ci téere bi Yàlla bi. Koo xam ne téere bi faat na la mënoo ca dara, fexeel sa doom man ca dara. Bu ca sa doom mënee dara rek Yàlla mën na laa dimbale, maanaam tabaarakallaahu nga mucc. Dañuy nettali ne Sëriñ Abbas Sall dafa amoon benn waajoo xam ne pël la woon, ñu bëgg alquran lañ, bëgg diine, di jàng. Mun dem naa dem a dem ba nekk mag, yore gétt ak nagam, ferut ijji, ndeke loolu métti na ko. Mu jékki-jékki rek yóbbu ay nagam rek ñëw ci sëñ Abbas ne ko damaa bëgg a dal alquran. Mu koy boole ku koy jàngal, muy jàng ba fer ijji, jàng ba mani saar. Sëñ Abbas ne ko demal toog, loo gént rek wax ma. Waa ji tëdd ba guddi mu gént ne papaam dañ koo yeewoon ci ay seeni safara, waaye keroog ba mu feree ijji mën a jàng rek mu gis mu xëy rek ñu dagg seen ya, papaam nekk ci xéewal. Mu ñëw mu koy wax sëñ bi ne ko lii laa gént. Kon bu la jàng alquran faatee nga dabaatal ko ci say doom, lu leen rëcc, lu la rëcc da nga ko mën a am ci ñoom. Waaye xamoo dara, nangoo doo yóbbu sa doom yi ci jàng daara yi ñu jàng, mënoo ca dara. Lu ñu wax nga ne alquran amul payoor, ku koy jàng da ngay jàng ba bëgg a dee doo am diplôme, ku koy jàng da ngay jàng ba dee doo am looy fayeeku. Tey koom-koom bi nekk ci réew mi la ci ëpp doomi daara yee ko moom. Kon dama ne alquran ku ko man yàqoo sa bopp di ko jëfee, Yàlla teral la foo mën a nekk. Kon nag nañu hóolu alquran, nañu hóolu Yàlla te xam ne lu ñuy jàng li ci gën mooy jàng alquran. Su boobaa danañu sowe fii ci àdduna, sowe ñu àllaaxira, sowe suñ njaboot yi, nga jaarale ci sowe waale képp ku la xam. Loolu alquran rek ko man. Kon nag maanaam alquran jar na sonne. Kon Yàlla nee na ñeenti xaaj yaa ngo, ñetti xaaj yaa ngo, zalimun am na, muqtasidun am na, mais saabiqun bil xayraat am na. Ñett ñëpp nag aljaana lañ jëm. Moo tax Aysa bi ko laaj waa ji waxee ne ko waaw, lu Yàlla na mu ci saabiqun bil xayraat, mu ne ko mooy ña yonent bi dëxaloon aljana. Lu mu namu ci muqtasid ji, mu ne ko mooy ña doon xeeñtu yoonu gaa yooya. Mu ne ko waaw, lu mu namu ci zalimun ji, mu ne ko mooy ñi mel ni man. Loolu la ko Aysa wax, ndax loo baax baax da ngay toroxal sa bopp. Mu ne ko mooy ñi mel ni man xaw a sàggan rek ñooy zalimun yi. Kon su ko defee waaye ñoom ñëpp Yàlla doon dana leen dugal aljana. Beneen bi ci tegu, bu ñu duggee aljana leen décoré, su takk ñu takk ay lam, takk ay seen. Moo tax booy takk lam ak seen ngaa yàkkamti rek, waaye fexeel ba jëf-jëf ju baax, boo deexee texe rek da nga dugg, boo duggee aljana takk seen. Waaye fii nag moom dañu koo tere, buñ duggee foofa boo liggéey ñu mën koo takk. Sariya lim ñu may benn jaaroob xaalis te bu mu passé ñaari dërëmi yoon, loolu la may nga takk ko. Yi ci des nag boo demee ba aljana da nga ko takk. Jigéen ñi nag mën leen yéen mën ngeen a takk lu leen neex. Yàlla kat dafa teral góor ñi. Lu tax dafa ne yow góor sa taar mat na, boo sangoo solu jàll bi ko peñewu rek sa taar bi ñëw na. Bul mottalikoo jigéen nag taaram dafa manqué, kon fokk mu mottalikoo ay jaarooy nopp, mottalikoo ay lam, mottalikoo seen. Yow mi xas mat nag looy mottalikoo ci? Amma yusawu fil xilyati wa huwa fil xisaami xayru mubin. Kon loolu la bëgg a wax. Kon ku sa taar mat jëratul yokk dara. Tax kon boo koy def rek xamatoo loo xew. Léeg-léeg nga gis xale bu góor la mu sol rafet lool, mu jël jaaroo wala lam di ko ca dolli, dafay tardeel boppam rek. Li ko Yàlla defee ci taar doy na. Moo tax gaaye buñ duggee ñu ne Yàlla ñu ngi koy sant la bi Yàlla ma nga xam ne ahalla naa wàccee nañu daaral muqaamati kër ak sax gi. Doo ko firee saxuwaay, waaye kër ak sax gi rek ngay wax. Min fadlihi ci ngëneelam. Aljana kenn mënta jëf jëf ju la fa mën a dugal, waaye ku fa dugg ngëneelal Yàlla la fa dugal. Moo tax yonentu bi mos naa wax loolu saxaaba yi ne kenn ci yéen jëfa mënu koo dugal aljana.
Saxaaba yi ne ko ba ci yow, mu ne ba ci man. Kon aljana ku fa dugg baax ak Yàlla la la Yàlla dugalee. Safara ku fa dugg maandoo Yàlla la ci la la Yàlla atte. Yàlla kum atte ci sa maandu nga dem safara, ci maandoo nga dem safara, kum atte ci sa ngëneel nga dem aljana. Waaye bu la atte, bu fekkoon ne tey dalaa bind nga def ci lu bon, moo ko dogal nga dem safara, dañuy wax dalaa tooñ. Su boobaa bu waa ji waxee ne waa ji def lu bon Yàllaa ko dogal, mu nekk ca ba dem safara, Yàlla dugal ko safara, da koo tooñ. Da nga koy laaj luy tooñ. Boo ko laajee ku xam tooñ day wax ne tooñ de mooy jëfandikoo ci alali jàmbur loo xam ne neexu ko. Su boobaa nag da ngay laaj waa ji ne ko yow ku la moom? Yàllaa la moom. Ki nga xam ne moo la bind, moo lay wërsëgal, moo la rey, moo la dekkil, moo la moom. Tey ki moom ganaar sax dem jënd ko indi ko ci këram, kenn amul droit ñëw di rey ganaaram gi, moo ko moom. Te pourtant dafa jënd rek. Pourtant rëbb bi nga xam ne mi ngi yore ay fettam dem di wuti yàpp, bàyyi na fi ay xar ci biir kër gi, dañoo am kilifa, bàyyi na fi ay nagi jàmbur, te pourtant yàpp rek lay wut. Dafa gis ne lii alali jàmbur la, mu ne kon li kenn moomut naa dem wuti ko, dafa ba nga tooñ. Waaye kon nag ki jënd koom lam jënd sax kenn ñemul caa jalgate su lu duwut coobareem. Kon ki bind nag lam bind lu ko neex mën na koo def. Moo tax Yàlla kum dugal safara dalaa àtte ci maandoom, kum dugal aljana dalaa àtte ci ngëneelam. Yàlla nañu Yàlla àtte ci ngëneelam. Moo tax mu ne allazi mooy buur ba nga xam ne axalla naa wàccee nañu daaral muqaamati kër ak sax ga, mooy aljana, min fadlihi ci ngëneelam. Bañ duggee aljana nag ña ngay saalik, ñi ngay wax ne laa yamassunaa jotut ñu fiihaa ci aljana nasabun coono, benn coono xamatuñ ko. Wala yamassunaa jotut ñu fiihaa ci aljana luxoobun ak lott guy waral coono. Wallazina ña nga xam ne ñoom kafaroo weddi nañ, lahum dal na seen kaw naaru jahannama, safaraaw jahannama. Laa yuqdaa deefut xatteef dee alayhim ca ñoom fa yamootoo ba ñuy noppalu. Duñ koy firi maanaam duñ dee sax bay noppalu. Suma laa yamutu fiha wala yaxya. Wala yuxafafu deefut xoyofaleef anhum walis leen min azabiha ci mbugalam safara ma, nam gën a tàngee fa mu gën a tàngee rek. Kazalika naka noonu ñu fayee leen ñun Yàlla na gisi la ñuy fayee kulla kafoorin képp koo xam ne weddihaa kon Yàlla la wala muy weddihaa kon xéewal Yàlla yi, loolu laa koy faye mu dem safara. Moo tax ñoom bañ fa duggee sax de wahum ñoom yastarixuuna ña ngay xaacu di xettaliku yuuxu di wut ku leen xettali, ndax xaacu dafa takkoo kuy wut ku la xettali. Koo gis mu nekk ci xat-xat ba koo xettali foog mu yuuxu. Yàlla tudd yuuxu na mu ci xettali, bu bëgg nu mu ci maanaam ku la xettali. Moo tax mu ne wahum fekk mbir moomu ñoom yastarixuuna ña ngay xaacu fiihaa ci digg safara. Bañ duggee ña ngay wax ne rabbana yow suñ borom axrijnaa Yàlla nga génne ñu ci safara. Su ko defee buñ delloo àdduna na'mal ñu jëf saalihan jëf ju baax, xayra lazi lu dul jëf ja nga xam ne kun naa nekkoon nañ na'malu di ko jëf. Yàlla ne déedéet passé na, awalam nu ammirkum ndax dundaluñ leen woon maa waxtu woo xam ne yatazakkaru mënoon ngeen cee waaru, wala wa maa waxtu woo xam ne yatazakkaru dana waaru fii ca moom man tazakkara ku waaru. Mayoon naa leen ab distance ci àdduna diir boo xam ne mënoon ngeen cee waaru te waaruwu leen. Wa jaakum dikkaloon na leen ci àdduna nasiru aji waare ji muy sama yonantu di yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa suuqoo kon mos leen fii ci mbugalam safara mi. Fa maa lil zaalimiina dédd ñeexal tooñkat yi min nasirin ci kenn ku leen di dimbale. Inna Allaha naka Yàlla aalimu xaybi samawaati mooy aji xam li fàddu ci juróom-ñaari asamaan yi wal ardeeg li fàddu ci juróom-ñaari suuf yëpp xam na ko. Innahu naka moom alimun aji xam la bi daati sudur li fàddu ci jëmmi dënn yi, li nekk ci biir dënn yi wax nga ko sax Yàlla xam na ko, kon waxuma la lu feeñ. Kon maanaam aljana ngoog ku fa dugg ngëneelal Yàlla la fa dugg, waaye duhut sag jaamu. Te boo fa duggee da nga saalik ne ñun dee amuñu benn coono, ndax takaalif yi wàcc nañu, amatul julli di sonn, amatul woor di sonn, amatul maanaam joxe asaka di sonn, amatul aj Màkka, lépp maanaam bànneex rek la. Moo tax sax aljana dëgg-dëgg mooy tekki rek ay jeex na moom, ay jeex na foofa moom, doo amati benn coono, kenn du la laaj dépense. Jigéen ñi mën a laaj tegeeg yépp, boo fa xasee dugg coono bi jeex na, amatul gaz bi jeex naag, facture courant bi ñëw naag yépp moom mucc nga ci. Mu ne tamit buñ fa xasee dugg duñ sonn, waxuma la bay duñ lottu bay sonn. Mu ne nag yi nga Yàlla bu tuddee aljana ba gaa yi dugg tudd safara, mu ne nag waaye gaa yi safara yi ñoom buñ xasee dugg safara, hee ñoom de duñ dee ba mën a noppalu, duñ dund dund bu leen di jariñ. Moom kay moom suma laa yemutu fiha wala yaxya. Su ko defee tamit mbugal ma gën a métti, saa yu seen der ya ñoree rek ma sansal leen yeneen der. Ci lañ yëgee na yëg-yëg ci der la nekk. Kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan gayraha. Su ko defee tamit noonu may sensé der yi, noonu laay sensé yokkee tamit ñi xambu safara wi rek, ñi xambu rek safara gën di tàng, ñu leen di lakk. A foofa nag gaa yi yuuxu wa naadaw yaa maliku li yaqdi alayna rabbuka.
Qaala innakum maakisuun, fii ngeen di sax, du ngeen dee mukk, fi ngeen di nekk ba abadul abidina. Ñu yuuxu naan yow Yàlla jegay saalik, waaye yow Yàlla boo ñu génnee woon fii xam nañ mbir yi nii la demee, wallaahi danañ dem foofa ñu jëf-jëf ju baax ci àdduna. Yàlla ne mayoon naa leen ab diir fa ngeen juddoo ba am juróom-ñaari at togguma leen dara, ngeen commencé xelu ma ne juróom-ñaari at nañ leen digal julli, ngeen ba nga julli, ma ne 10 at nañ leen dóor ci julli, waaye bu mu damm yax bu mu nàccal cër. Nga nekk ca ba mësoor, ma ne fu mel ni mi ngi lay door a war, nga nekk ca loola topp sa bànneexu bakkan, topp riir mi, topp caaxaan yi ba am 40 at, ma ne da nga jàjjeeku. Nga nekk ca ba am 60 at, ma ne da nga jàjjeeku. Nga nekk ca ba dee, kon amatuloo benn heure boo mën a wax, amatuloo ngànt, sa ngànt jeex na. Su ma yemoon ci loolu doy na, mais damaa yónni yonantu, yónni ay borom yi xam-xam yi nekk fu nekk, di leen di wax lu baax, di leen di waar, faalehu leen loola, kon man daal jeexal naa ci. Moo tax ñu ne maanaam ñi ngi namm ci awalam nu'ammirkum maa yatazakkaru fihi man tazakkara, ñu ne mooy mag mu am 40 at, ñu ne 60 at. Ñu ne boo amee 40 at, sa bon gi nga doon def jàjjeekuwuloo ci, tey nga gën a bon, tey nga gën a topp jong may, tey nga gën a bëri caaxaan, dañuy bind ci sa jëbi ne kii moom laa yuflihu abadan, du texe mukk, safara la jëm. Ñenn ñu ne 60 at lañ ci namm. 60 at moom boo ci xasee toll, maanaam jàjjeeku woo, bàyyi lu bon carrément, ba nga xam ne boo defatee lu bon rek dalaa rëcc, waaye toogatoo di ko xaar. Su boobaa daal li muy tekki mooy mag mu sàggan nga, ndax 60 at kooku am parce que jeexal nga. Yéen ko saan wax ne amaaru ummati maa bayna 60 ila 70, sama dundu xeet wi daanaka mi ngi ci diggante 60 ak 70. Mu tegal ci daanee hadis bi ne néew na ku ko jéggi, ñu néew a ko jéggi, Yàlla nañ bokk ci ña ko jéggi. Yéen ñi am 60 nag bu leen tiit, mën naa da ngeen ko jéggi, dund gi jeexagut. Xam nga bu nekk sama dund yi foofu la yem nga yem ko, da ngay xaw a tiit. Mu ne déedéet, mu ne néew na ñu ko jiitu, ñu ko jéggi, waaye nag Yàlla nañ bokk ca xilliyatu booba, néewaay googa Yàlla nañ ca bokk ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ñu bokkee ca tamit dundal ko ci loo xam ne lu baax la, lu Yàlla gërëm la. Moo tax kon am na at yoo xam ne daal boo ca tolloo dëgg dëgg nag da ngaa war a delloo sa bopp ci Yàlla bala la caa kenn delloo. Beneen bi bokk na ci sax sa béjjaaw bi sax, ñu ne wa jaakumu nasiir sax mooy béjjaaw bi. Béjjaaw moom boo ko xasee am, wax dëgg Yàlla nag, ah wax dëgg Yàlla bu la kenn tàgg war ngaa tàggee sa bopp. Moo tax ba nga béjjaawee rek, béjjaaw baa ngay wax sa bakkan bi ne la ah dee ngi ñëw de, ba béjjaaw bi wax la lool. Moo tax maanaam ki njëkk a béjjaaw mooy yonentu Yàlla Ibrahim. Aadama dund na ba génn àdduna mos a béjjaaw. Yonentu Yàlla Noox mosul béjjaaw. Ibrahima xëy rek gis karawam gi weex, mu ne yow Yàlla béjjaaw bi lu ko waral? Mu ne ko ak wegeel la. Mu ne kon yow Yàlla zidni waqaaran, Yàlla nga ma dolli wegeel. Moo tax mag mu fonk diine di ko pratiquer ba béjjaaw ca, ñëpp a koy wekk. Waaye mag moo xam ne ci caaxaan la nekk ba béjjaaw ca, béjjaaw ba ñëw mu koy gàttandoo ñuulaay di ko ñuulal, léeg-léeg mu ñëw mu ñuulaalaat ko, kooka kenn du ko wekk, kenn du ko wekk. Yonentu sax mi ngi wax noonu inna Allaha yubxidu sayxal xirbib, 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 maanaam Yàlla bañ na mag mu ñuul kuk. Mag mu ñuul kuk mooy lan? Béjjaaw ba pare jël sa karaw gi ñuulalaat ko ñuul kuku, kooku mu ne Yàlla bañ na ko. Kooku boo demee ca imaamu Suyuti, maanaam da nga ca Jaamiu Saxiir ba da nga ca fekk xadis boobu, maanaam mag moo xam ne dafa ñuul kooku Yàlla bëggut ko. Kon nag yaakaar naa wax naa mag ñu bëri. Aayaat yi tegu ci ba tey, Yàlla ak ñuy wax nim ñu wuutalee ci kaw suuf rek, ñu war fee nekkee mbaax te mooy tandiku lu bon. Ku ci nekk lu bon ba dee, doo dolleeku ci Yàlla lu dul ak sànji, doo dolleeku ci àllaaxira lu dul ak perte. Loolu lay wax ci nii. Moo tax mu ne huwa moom Yàlla lazi mooy buur ba nga xam ne jaalakum def na leen xalaayifa ngeen ay wuuta, ngeen way wuutu ko fil ardi ci suuf. Fa man kafara képp koo xam ne weddina, fa alayhi dal na ci kawam kufruhu weddeem ga. Wala yasidu du dolli kaafirina way weddi ne kufruhum seen weddi ga inda rabbihim fa seen borom illa maqatan lu sànji. Maqtu moo gën a garaaw xadbu. Wala yasidu dolli kaafirina xéeféer ya kufruhum seen weddi ga illa xasaara lu perte fa àllaaxira. Qul waxal ne araaytum solo leen ma surakaakum seen way bokkaale yii la fi na ña nga xam ne te dox na yéen leen di jaamu min dooni laay walis Yàlla. Arooni solo leen ma maasa xalaqoo ana lañ bind minal ardi ci suuf. Am lahum ndax dafa nekk ñaal leen shirkun ak bokkaale ànd ak Yàlla fi samaawaati ci bind juróom-ñaari asamaan? Déedéet. Am aataynaahum ndax dañ leen a jox kitaaban téere fahum fekk ñoom ala bayinatin, ñenn ñi jàng ala bayinatin, ñu ngi ci lay woo xam ne dafa leer naññ minhu bàyyi ko ca téere ba? Déedéet. Bal li fi nekk daal inni yaidu déet di dëhal zalimuna way tooña baaduhum lenn ci ñoom baadan ci lenn, seen dëhalante ga du dara illa xururan lu dul ak xor rek.
La ñuy dëxalante dara du ca am. Maa leen def ngeen ni ay wuutal ci kaw suuf, xalaayif jamoo xalifatin. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla, sa gëm Yàlla ga dana la sowee àdduna ak àllaaxira. Ku weddi nag, sa weddi ga du la dolli fa Yàlla lu dul ak sànji, du la dolli ci àllaaxira lu dul ak perte. Ñii ngeen topp di leen jaamu bàyyi ma fi, ndax dañoo bind dara ci asamaan wala dañ fee bokkaale Yàlla ci dara ba muy liggéey asamaan? Déedéet. Ndax yéen li ngeen topp da ngeen ci am ab téere bu leen koy leeral comme ñun niñ ko xamee? Déedéet. Lu tax ngeen topp ko nag? Ñàkk jom rek ak lu nar a texee bi lekk, loolu rek mooy tontu ba. Aaya ji Yàlla di wane ne mooy gi ni mu bëree ci suuf, ba tax na suuf sax ak asamaan, suufa ngi asamaan ak suufa ngi bëgg a xotteeku, asamaan di bëgg a daanu, waaye sama kartan na ko téye. Waaye mu mooy ak doomu aadama yi ci kaw suuf, wallaahi bu leen asamaan toppoon daanu seen kaw, bu leen suuf toppoon xar ñu dugg ci biir suuf. Waaye nag yakaadu samaawaatu yatafattarna, wax na ko ci beneen aaya fële mu ne wa tansaqul ardu wa taxirul jibaalu hëddan, yatafattarna minhu wa tansaqul ardu wa taxirul jibaalu hëddan. Lu ko waral? An daaw li rahmaani waladan wa maa yanbaghi li rahmaani an yattaxida waladan. Beneen bi kon moom lay wax si nii, aaya jooju moo niroog bii. Moo tax mu ne inna Allaha naka Yàlla yumsiku dana mu ngëb, asamaan a ngi féq bëgg a daanu ngir ak mooy yu bari yi nekk ci ron suuf. Yàlla téye ko rek. Bu ñu ko Yàlla téyelul musiba xam mooy gi dafa bari. Waxtu wu ne mooy jamono ju ne ku la gën a mujj a juddu gën laa ñeme, gën laa ñeme mooy, gën laa ñeme mooy ci njaalo, gën laa ñeme mooy ci dagg bokk, gën laa ñeme mooy ci lekk xal li jàmbur, gën laa ñeme mooy ci tiriya, gën laa ñeme mooy ci kàddu yu ñaaw. Loola tax na asamaan a ngi bëgg a xotteeku daanu seen kaw, waaye man Yàllaa ngi féqu di ko téye, mi ngi féqu, man Yàlla ma koy téye rek. Bu ñu ko Yàlla téyelul musiba am. Moo tax mu ne inna Allaha naka Yàlla yumsiku dana mu ngëb samaawaati juróom-ñaari asamaan wal arda ak juróom-ñaari suuf an tasuula walis maanaam muy jéng, mooy muy dañ rek, déplacé wu fi mu nekk. Wala in saalataa su sappoon ak dañ, in amsakuhuma déddi leen ngëb ñoom ñaar min ahadin ci kenn min ba'dihi gannaaw Yàlla, Yàlla dong ko mën a ngëb. Inna Allaha naka Yàlla kaana naka jekk xaliman lewataa kon la ba yéexe ba way bàkkaar yi mbugal leen, xafuuran jéggalaa kon la ba topput tooñkat yi ci seen bàkkaar ya, waaye bu lewatutoon nekkutoon jéggalkat musiba am. Kon maanaam asamaan ngi féqu bëgg a daanu, man Yàlla ma téye ko rek ngir mooy Yàlla ak nit ñi bàkkaar yu bëri yi. Aaya ji dafa ñëw ngir xëy waa Makka dañ daan saboote yahood yi ak nasaraan yi. Bu yahood yi daan saboote nasaraan yi naan wa qaalatil yahudu laysatil nasara ala shay, wa qaalatil nasara laysatil yahudu ala shay. Ci seen biir sabonte xarte googa nag waa Màkka yi ne ñun de bu ñu Yàlla xéewalee woon ab yonantu, xéewal ñu ab téere, kon de ñun ñooy gën a jub ci xeet yi, ndax ñii daal seen tendance yi ñi def ak kenn ku ne di saboote sa morom daal dara neexul ñu ci. Yàlla ne la ñuy kàcc, ba ma yónnee ci ñoom yonantu bu gën ci yonantu yi, wàccee ci ñoom téere bi gën ci téere yi, ñoom ñu waroon a gën ñoo gën a xées. Moo tax mu ne wa aqsamoo gëñ nañ billaahi ci Yàlla jahda aymaanihim dayob seen ngëñ, mooy fi ngëñ xem lañ ngëñ. Ne la in jaahum su wallahi su fekkee dikkal na leen nadirun nadirun aji waare, nadirun aji waare, la yakununa danañu nekk ihdaal umami di gën a jub ci xeet yi, wala ihdaa di gën a gub min ihdaal umami ci kenn ci xeet yi. Danañu nekk ñi gën a gindeeku ci lenn ci xeet yi, ñi gën a jub yahood yi ak nasaraan yi. Yàlla ne lii lañ waxoon, waaye fa lammaa jaahum ba nga xam ne dikkal na leen nadirun aji waare, maa zaaduhum dollihul leen waareek aji dikk jooja illa nufuuran lu dul ak foñ, istikbaaran lu dul ak a rëylu rek fil ardi ci suuf, ñu rëylu rek dañ ko topp ak di pexe pexe mu bon. Wa ña ngay pexe, maanaam makara say pexe mu bon la ñuy pexe di ko jëmee ci yonantu bi. Yàlla ne wala yaxiqu du peeg almakru pexe mi sa yiw ju bon illaa bi ahli rek ci ñoñam ña. Pexe mu bon ke ko pexe rek ca kawam lay tàbbi. Fa hal yunzaruuna denn muñaleef leen illa sunnatal awwalin yoonu gaa yu njëkk ña rek lañ leen di muñal. Lañ moo ne muñal leen ba seen bàkkaar yu bari ma mbugal leen na ma mbugalee woon gaa yu njëkk ña. Falan tajida fekkatiloo li sunnatillaahi ñeel yoonu Yàlla wi tabdilan ak watee, walan tajida fekkatiloo ba tey li sunnatillaahi ñeel yoonu Yàlla wi tahwilan ak wëlbati. Du ma wëlbati mbugal ci ña ko xeeyoo di ko jox ñu ko xeeyoo wut. Kon la leen di xaar, la xaaroon sa gaay a jiitoon mooy xaar rek sa gaay yi. La leen xaar mos nañ ko ca Badar, la leen xaar mos nañ ko ca Uhud, la leen xaar mos nañ ko ca Fathu Makkata ak yeneen yoo xam ne ni aju na ca.
Kon gis nga ko, pexe mu bon baaxut. Alquran danay tudd yu bari ne ku ko def ci sa bopp rek lay dellu. Am xol bu bon di fexeel nit ki muy liggéey, nga nekk ci entreprise bi, bët bu set yaa ngi wax wala yaa ngi jëf lu waa ji ñàkkee palaasam, yaay mujj ñàkk sa place. Yaa ngi nekk ak waa ji ci marché bi, seen cantine yi jege, yaa ngi koy bëgg a xeñ ay client, luñ la laaj amoo ko, nga mën koo yebal fam am, nga koy soxoree di ko pexeel pexe mu bon bañ mu jarte, yaay mujj ñàkk a jarte, yaay mujj ñàkk a jare. Yaa ngi digaloog waa ji ci toolam bi, bëgguloo mu am dara, yaa ngi koy pexeel lu mu mën a pexee ba yàqule, yaay mujj sa tool ba nga ñàkk ko. Demeet pexe mu bon daal ku koy fexe yaa cay mujj ñàkk. Yaa ngi wujjeeg nit ki ci kër gi, yaa ngi koy ndëggal ay ndëgg sërëx bëgg mu ñàkk sëyam bi, ci loo mën a def yow moomu yaay mujj ñàkk sa sëy bi. Kon alquran danay tudd ne ku beew sa beew te gi sa kaw lay tàbbi. Innama baxyukum ala anfusikum. Danay wax tamit ne ku xor jërul sonn, xoram nga ci kawam dong lay tàbbi. Wa maa yuxaadicuuna illa anfusahum wa maa yashcuruun. Danay wax tamit ne ku nay ba buñ la laajee ci yoon Yàlla nga mën a joxe nga bañ a joxe, sa nay nga sa bopp dong lay tàbbi. Wa man yabxal fa innama yabxalu an nafsihi. Képp koo xam ne da ngaa fasanteeg nit wóllëre bu mu mën a doon, ci jàpp wala ci bàyyi, ci liggéey, ci liggéeylu, nga wane gannaaw firi kóllëre googa tamit sa kaw lay tàbbi. Fa man nakasa fa innama yankusu ala nafsihi, ala nafsihi, kon ci kawam lay tàbbi. Kon tamit fii mu ne wala yaxiqul makru sayyi illa bi ahli. Pexe mu bon tamit ku ko pexeel nit yaa cay mujj tàbbi. Olof yi moom mujj nañ ko léeb ne néeg xéere néeg la borom a cay fanaan. Kon nag na fekk néeg ba yaatu te am lal bu baax, ndax boo ca fanaanee mën a biddanti. Waaye bu néeg ba melul na mu war a mel, boo ca fanaanee am problème. Moo tax kon bi ci tegu mu ne ñii dañoo gàtt xel rek, pourtant ñu ngi tukki di dem Saam, ñii ngi tukki dem yeneen réew yi, ña ngay romb niti Samuuda ya fañ dëkkoon ba ma xalak leen, ña ngay romb niti Aad ña fa ñu dëkkoon ba ma xalak leen, niti yonent Yàlla Luut ya. Kon su boobaa war nañ cee mën a jàngee, war cee xalame, moom lay wax fi nii. Moo tax mu ne awalam yasiiroo, ndax dañoo doxut fil ardi ci suuf si, fa yanzuroo ñi xool kayfa kaana naka la nekk aqibatu lazina mujj ak gaa ya nga xam ne min qablihim dañ leen a jiitu woon di weddi. Ñooña de wakaanoo nekkoon nañ ashada di gën a tar minhum ca ñoom quwwatan ci kartan, ñoo leen xëppoon kartan fuuf te mbugal naa leen. Wa maa kaana nekkul laahu Yàlla li yu'jizahu di ko lottal, maanaam di ko rëcci min amin shay'in ci dara, dara mënta rëcc Yàlla. Moo xam fi samaawaat dafa nekk ci juróom-ñaari asamaan wala fil ardi, du caa kenn mu nekk juróom-ñaari suuf, dara rëccut ko. Innahu naka moom Yàlla kaana nekk na aliman di aji xam mbindeefam yépp fa ñu nekk ak la ñu nekkee, xadiran di aji am kartan ci man leen a mbugal. Kon nag Yàlla moom kenn rëccut ko. Su ko defee nag léegi-léeg danay muñal tooñkat bi ba tooñam ya bëri, nga xam ne bu ko xasee jàpp rek dootul rëccati, waaye Yàlla kenn mënu koo rëcci, maanaam bu ko jàppee rek mbugal ko, maanaam tabaarakallaahu day gën a yomb, te maanaam mbugalam tamit day gën a métti. Léegi-léegi nit kiy def lu bon di ca génn ba mujj danay bàkku naan man sax def lu bon dafa maa jig, def lu baax jiguma. Léegi-léegi nit wax ko kay def lu baax jiguma, fu ma defee lu baax rek fekk ca lii. Lu bon loola ngay def fekk lu bon mooy wuti moromam rek. Bu wutee moromam mu ñëw denc, mu toog mu denc ko, wutaat moromam ñëw denc. Bu moromam yu bëree nag ñoom ñëpp ñu bokk soddal ci sa kaw nga am problème. Moo tax kon lu bon jigut kenn. Soo ca nexee tamit nga naan nangam ak nangam, lu bon mooy wuti moromam rek. Bis bu bëree nag ba xas dal ci sa kaw rek nga am problème. Aaya ji ci la ñu daanee tombeeg saar yu jeex. Boo lëgee bu ñu fi Yàlla indiwaatee ñu war a doolee ci Yaasin wal quraanil hakim. Aaya ji li muy jàngale mooy wane ne bu kenn naagu ci sa bopp. Man Yàlla xam naa ci yéen doomu aadama yi ak dëngate, xam naa ci yéen ak jubadi, xam naa ci yéen ak luuxur goo xam ne nit ñi mën naa xam xamuñu ko ci yéen. Te luuxur googu ak dëngate googa ak mbon googa su ma leen ko jàppee woon kenn du fanaan tey ci kaw suuf. Moo tax bul baax a baax ba naagu ci sa bopp. Loo baax rek jàppal ne yaa gën a bon. Mën naa xam li ngay defoon lu baax la sax, mën naa xam lu bon la. Yàlla ne kon ku ma toppoon ci sa mbon wala ma topp nit ci caay-caayam rek du fanaan. Te loolu Yàlla wax kenn ku ne xam nga koy sa bopp. Moo tax kon nit ki li may wax toujours kenn rek ko mën a seede mooy Yàlla. Mooy dugg foo xam ne kenn mënu faa dugg, ku lay seede koo xam ne fi ngay fanaan fanaanu fa, fi nga dugg dugg fa, doo wéetee la du wéet ak yow, kooku mënu laa seede. Ki mën a seede nit kenn mooy Yàlla, alimul xaybi wa shahada, foo ne rek ma nga fa. Su ko defee nag mu ne su ma leen toppoon du ma fi bàyyi dara, du ma fi bàyyi dara jooju ne lu ci yooni malay ñoom tooñ moyuñu Yàlla, Togguñ leen dara. Mu ne man Yàlla maay jéppi nit ñi ci seen ak mooy ba alagaale mala ya. Su ma leen toppoon ci seen bàkkaar yi, danaa faagaagal nit ñëpp ak jinne yëpp, du ma ci yem, danaa faagaagal mala yeeg njanaaw yeeg lépp ndax tooñ ak doomu aadama yi rek. Ñii dañ leen a faagaagal ngir seen moy gi, ñii dañ leen a faagaagal ngir gaaf ak moy ak doomu aadama yi. Xam nga léeg-léeg yow moyuloo, mbir mi ñëw dal ci sa kaw, gaaf ak ki nga toog moo la ko teg. Moo tax yonantu aaya bi dañ ci déggee ne àndandoor bu baax jar naa wut. Léeg-léeg nga ànd ak ku bon, yow defoo lu bon, lu bonam loola comme toog nga ak moom rek, buy wàcc ci moom dalaale ci sa kaw. Moo tax yonantu bi ne dee leen wuti àndandoor bu baax. Ñu ne ko lu tax? Mu ne àndandoor bu baax dafa mel ni toog ak jaaykatu parfum. Moom bu la mayut ci parfum bi tamit kat gi xeeñ la, mënoo ci dara. Léeg-léeg sax mu wisal la. Waaye mu ne nag boo ba bañ leen àndandoor bu bon. Àndandoor bu bon mi ngi mel ni koo xam ne ma ngay upp loola muy upp ca safara wa, di lakk la muy lakk di upp. Mu ne moom bu la lakkul ci safara wi tamit safara wi tàngal la. Xam nga léeg-léeg nga topp ku bon, topp nit, topp nit ca mbonam nga ba bu ëllëg kooku yóbbu la safara. Tey bëri na ku dugg safara, xaritam moo ko fa yóbbu. Bëri na xarit boo xam ne la ko neex boo ko ca toppee ak lam bëgg, safara ngeen di xeewoo. Yaa laytanii lam attaxis fulaanan xalilan laqad dallanii an zikri ba'da iz jaa'anii. Loola maanaam waaja waxoon na ko Ubay. Waaja dafa tuub, bëgg demoon na ndeysaan ba tuub, bëgg yonantu bi, jàngal Quran yi dugg ci xol bi. Xaritam ba ñëw ne ko damaa dégg da ngaa bëgg a ràllee. Mu ne ko ku la ko wax? Nangam ak na yow ñëw bàq kon ni nga bëree alal, dégg nañ da nga dem fële di saraxu wala ngay topp yonantu bi ak lam am ak nangam. Mu rek deretam xeeñ ko ci xarit bi li mu ko yàqal rek, mu wax lu bon yonantu bi. Mu ne ko bala maa gëm ne bañ nga yonantu bi, nga fekk ko fa mu fekk fa mu toog nga tafli ko. Mu ñëw war a fekk yonantu bi toog rek mu tafli ko. Tafli bi delluwaat ci jëmmam ji, soppeeku ay góom. Booba bu tojee laalaat feneen ba mujj yaram wi yëpp nekk ay góom, mu mujj dee dem safara. Boo lëgee buy dugg safara ñu koy mbugal, mu ne hee wallaay sama xarit bee ma yóbbu safara. Man baaxle woon naa waaye topp xarit rek moo ma yóbbu moo dem safara. Waaye waat naa ci Yàlla jamono jii xarit yu ci bëri ku leen topp nga dugal la safara. Du jeex, du jeex. Te nit ñi ni ñu jubóog seen xarit yi jubóowuñ koog seen waajur yi. Yonentu waxoon na ko, mu ne mu jóg jamono nit ñi li leen seen xarit yi xamal seen baay du leen ko xamal. Léegi-léeg nga dugg ci giraawaal yi, sa xarit nekk ca nii la nii la ba nga xëy mënatoo ca dara, sa baay door di yëg, door a yëg mbir ma, nga muñ nga indi ko problème boo xam ne xamul fu muy jëm, te lépp topp sa xarit rek. Kon jamono ji da nga tollu jamono joo xam ne sa xarit jar sa bëril. Jëlal sa kaamil muy sa xarit, jëlal yoonu jàkka ji muy sa xarit, jëlal sa néeg muy sa xarit. Defi farata dugg sa néeg, bàyyi bañ a dugalante génnalante. Boo ko defee mucc, boo ko deful nag da nga am problème. Moo tax Yàlla ne walaw yu axisu, donte jàppoon na mooy mbugaloon na laahu Yàlla naasa nit ñi bi maa kasaboo ci sababu li ñu fàggu ci bàkkaar. Kon de maa taraka du bàyyi ala zahriha ci kaw suuf min daabatin ci benn aji yukkat. Xar yeeg bëy yeeg nag yeeg nit ñeeg ñéppay dee. Ñii seen bàkkaar yee tax Yàlla faagaagal leen muy nit ñi, ñeneen ña ca des maanaam gaafu bàkkaar ak nit ñee tax Yàlla faagaagal leen, comme nam defoon mala ya ca niti noox ña lu cay seen yoon. Waaye ba Yàlla nar a yaxal ak nit ñi rek boole wàll na ca mala ya, ña ca des rek mooy mala ya duggoon ca gaal ga rek, ña ca des ñëpp alku nañ. Moo tax mu ne walaakin li fi nekk yu axiruhum dana yéexe leen moom Yàlla ilaa ajalin jëm ba diir musamman ba de buñ tudd, mooy àdduna bu war a tukki. Fa isaa jaa bu dikkee ajaluhum seen diir ya ñi war a dee, àdduna war a tukki tamit ca beneen ba, fa inna laa naka Yàlla kaana nekk na basiran di aji xam bi ibaadi ci jaamam yi. Yàlla bu ne la xam naa la nga war a tiit, sa borom kër gi bu la xooy ne la li nga nekkee ci kër gi daa fa ne xaw ma ko, war ngaa tiit. Tahdiid la ci balaaxa, maanaam nijaay sa jëkkër bu la wooyee ne la yow soxna si li nga nekkee ci kër gi da ngaa foo ne xaw ma ko, boo xamee xel war ngaa tiit. Foofu rek la xem pourtant nga tiit. Li nga nekk ci kër gi da ngaa foo ne xaw ma ko rek nga tiit, te mu waxagul dara. Sa papa wool ne la yow tamit li nga nekk ci kër gi da ngaa foo ne xaw ma ko, wala li nga nekk ci entreprise bi nga tiit. Kon Yàlla bu ne yéen tamit li nga nekkee xam naa ko, dëgg dëgg bu ñu xamee xel war nañoo tiit. Kon mu mel ni foofu la ñu yeewal ci tafsir bi. Ñu ngi ngàntalu ci tafsir bi boo doomu soxna yi, di ngàntalu ci borom xam-xam yi, ci yàq yu bëri yi. Waaye lépp luñ ci yàq te xam naa dana bëri lool, yal nañu ko Yàlla xamal te jéggal ñu ko. Luñ ci wax mu nekk lu jub, xam naa lu néew lay doon, yal nañu ko Yàlla nangul te nangulee ñu ko moom ca ñam toll. Ñi ngàntalu ci ñett ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu. Bàyyi bu saaxu xakim la daan wax ne kuy wax ku nekk ñett lay déglu, ñett yëpp nag jar naa bàyyi xel. Ñett yi ki ci njëkk mooy ki la raw fuuf di la déglu, mu ne ko bàyyi ko xel.
Waaye kooku man ragaluma ko, ndax bu la rawee di la déglu, foo waxee lu teguwut yoon moom mu bàyyi la dem tegu ci yoon. Mu ne keneen ki mooy ki nga xam ne da ngaa tolloog moom, mu raw la fu mu tolloog yow aliwa di la déglu. Kooka tamit maanaam ragaluma ko, ndax moom su ma waxee lum xamut ci foofa tamit mu bàyyi loolu dem topp lam xam. Ka ca des nag moom laa gën a ragal, mooy koo xam ne jàpp na ne yaa ko raw te ñu néew la ñuy doon, loo wax mu gëm ko dem di ko jëfandikoo. Loola bu nekkul sawaab rek yow da nga ci am bàkkaar. Kon ñett ñi ñu déglu, ku mujj ki ñun lañ ci gën a ragal. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube